Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mais ñu dañ gis foofu noonu, man dañoo bëgg ñun maam ni ñu koy fal, ñu fal ko ci compétence am. Mais dañu gis Dame Diop dañ ko wàcce ngir genre Kër Cheikh mu ñu fi am ay gagné élection yi, deux élections yi passé yëpp gagné wu ko. Ñun loolu lañ gis, mais compétence la ci li muy liggéey. Ministre bu ñu ko joxoon mi ngi koy développé, dëkk mi nga am ay emploi normal. Ñun loolu lañ gis, moo tax ñu dindi ko ci poste bu ñu ko joxoon, mais du leneen.
Waaw, Dame Diop pour ma xam nga nit ku nekk da ngay maanaam da ngay yéene koo xam ne nii da ngaa bokk ak moom, da nga koy yéene lu baax. Mais Dame Diop maanaam moom bu fekkoon moom defoon na li mu waroon def dëgg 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 dëgg, benn jeune Diourbel lu sonn, benn jeune Diourbel. Man nag yéene wu ma ko li ko dal nii. Bu ma sañoon da koy falaat leneen sax mu nekk si liggéeyam. Mais bu maanaam bu moom bu defoon li mu war a def dëgg-dëgg, benn jeune Diourbel sonn. Fii am na jeune Diourbel. Diourbel dafa Diourbel lan moo ko rey? Jeunes yëpp dañoo génn, jeunes yëpp, amul benn jeune bu fi nekk. Jeunes yëpp a génn dem seen dëkk. Te alors que waroon na noo mën a dimbale jeunes yi ñu toog liggéey fii nii, am fi leen fi am. Mais instant yi jeunes yëpp a génn, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Gambie, ñii ñi ngi feneen.
Oui, Dame Diop moom mooy li ma si wax si benn côté moom mooy c'est-à-dire que moom li mu war a def la defutoon pour man si côté ministre am, parce que ministre dafa am lu war a mën a comporté ak goxam ak dëkkam, mais loolu lépp apporté wu si dara. Mais man moom c'est-à-dire gaa na ko Yàlla dimbali wàll mu amaat benn position boo xam ne moo gën si moom, incha Allah.
Dame Diop doomu Njaareem la gaa, may nañ ko chance pour mu liggéey Diourbel. Peut-être am na lu mu liggéey, mais kenn mënul matale lépp. Donc élection ñëw na, am na nu mu demee, Macky Sall wàcce ko. Comprendre nga? Kon loolu day mel ni tey intérêt personnel lay doon: boo ma gañalul fii, dama lay wàcce. Te noonu réew du ko doxee. Réew da ngay xool ñi nga xamante ni carrément tey bëgg nañ réew mi, ñu ngi liggéey réew mi carrément, nga xëcc leen, téye leen. Comprendre nga? Donte sax même boo gañewut sax, xamal ni ñuy jàmbaar lan, ñu ngi liggéey, nga téye leen. Soit boo leen jëlee ci poste bi ne nga jox leen beneen poste boo xamante ni dañ ko mën a doxal. Loolu mooy Sénégal, ñun loolu lañ soxla.
Waaw, ñun moom gouvernement bi dañ ciy fal mooy genre ñu population bi ñu jàppale leen si dund bi, dund bu seer bi, xam nga, jàppale leen si loolu noonu ak mbënn bi, inondation yi. Mais faluñu si nit, da ngay gis kun fi fal sax, après say mbokk ñëw di jubilé, genre yooyu noonu, comme genre yow faluñu la pour nga liggéey, pour yow say mbokk tekk na wala yoon noonu. Mais ngi leen di xaar si ñu liggéey dëkk bi, liggéey Sénégal, parce que il est temps pour ñu liggéeyal ñu Sénégal, waaw.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.